Dépense bi.
C'est très normal mu def ko parce que damay joxe sama dépense.
Waaw, wala nga naw dépense ba.
Waaw.
Naan nangam laay joxe.
Merci.
Ba pare Rama, góor ñi nañuy bàyyi di fayantoo ak jigéen ñi.
Yow looloo fi am.
Góor ñi nañuy bàyyi di toppante ak jigéen ñi, nañuy bàyyi di jël jigéen ñi di leen def yu bon ak yoo xamante ni nii safaan la.
Looloo fi am.
Ndax léeg-léeg sa borom kër nga jaar ak moom foo xamante ni nii nit jaaru fa ak moroomam.
Dëgg la.
Ci wàllum koom, boo teggee sa natt jox ko, lu rafet nga jënd jox ko, lu baax nga jënd jox ko, parfum bu cher nga jënd jox ko, dàll yu rafet nga jox ko, mbubb mu cher nga ñawal ko jox ko.
Billaahi. Wallaahi.
Bu bis amee ba coow am, nga fàtte taraa nga jëla sa jabar defalul lépp, naan ko loo ma defal, defal naa la lu ko raw.
Dëgg la. Wal
Loolu góor gu baadoo la moo koy wax jigéen, Rama.
yow xam nga lan la. Loolu ñuy def lépp du loo ma defal defal naa la ko de. Danga ko naan loo lii nga ma defal sama doole la, sama alal la, ndax maa la yor ci biir kër gi di yëkkati di la jox. Te yow leer na ni la loolu mu la defal jógewul ci sa poche. Donte moom li muy sol ak li muy takk ak li muy kii yëpp jógewul ci sa poche, rawatina yow li nga sol. Jigéen ñi léegi dañuy sagal seen bopp. Bu tabaski jotee wala korite jot ñu jënd Getzner, tuubale ko seeni jëkkër, ñawal ko ba mu rafet trois pièces nag ak Getzner ni mu chéré, nuróole ko moom naan maabo di def seeni di joxu leen ñaar dërëm.
Maa la ko wax. Maa nduroole koog ñoom. Fa seen jëkkër joxu leen un franc. Maa la ko wax.
Bu dara jotul lu dul ñu bule la, dañ lay bule,
Indi sa moroom teg.
indi sa morom teg, wala ñu bàyyi la ca biir kër ga.
Waaye kañu teg war naa tiit, waaw.
Waaw, wala ñu bàyyi la ca biir kër ga di def naka sudul noonu, bàyyi la fa yow partout. Yow dañ la faa teg rek yow comme meuble, objet nga, yaa nga ca biir kër ga, sàmmal ma kër gi rek. Loolu dong lañ la fay bàyyee, mais du leneen.
Waaye nag ku def dara ren ba déwén mu jikk la.
Dañ la ko jiin.
Waaye du yow te yàlla nee naa la xaaratul ba le 5.
Déedéet.
Le 30 pile lay fay.
Waaw.
Kon ni ko Pape Cheikh Diallo di waxee, ñu koy nuyu, nee na yàlla mi nii jam ñaajo.
Wallahi
Nee naa la balaa ngaa dugg ci benn dëkk ci moom ngay yem.
ci moom ngay yem, ci moom ngay jaar.
Waaw, mu fay la te nee naa la détaillé tul de grossiste la ko def.
Dëgg la.
Kon nag ñu maytu àq bu baax a baax a baax.
Xaaratul weer wu de.
Rama, góor ñi tamit ba tey ñoom laay dut baaraam. Am na góor ñoo xamante ni billaahi wallaahi baadoo la pire et dur mooy ñoom. Sa jabar day liggéey, yor kër gi, yor njabootam, nga boole ñëw di ko dil dama am problème. Soo ma dimbaliwul dinañ ma jàpp, soo ma dimbaliwul dinañ ma lii, dinañ ma laa. Sa jabar boole la ko neex ak la ko naqari, jël la mu denc akus ñëw, fekk na mu yor boppam, yoru njabootam, yëkkati ko jox la, nga dem jox ko sab gel.
Nga dem jox keneen beneen jigéen ko koy baadoo la piir.
Te boo demee ca jigéen ja, ca sa gel ba, danga ko naan lii ma la jox de moo ne sama jabar ma ko jox de, di ngand ngandulu, fekk yow jëfi baadoo la nga def. La ngay def kenn naw la ca.
Bari na fi. Mbaa nga takk ji ko jabar, danga koy yëkkati jox ko. Man gis naa ci koo xamante ne si da ko takkee jabar, ndaw si terrain am la jaay, ndax jëkkëram ñëw di jooytu ak di daw di làqatu, ndekete fa dige ak takk te amul lum ca def.
Maa ngi dégg.
Mooy làqatu ni daa ameel, dafa am koo xamante ne si daf ko ameel bor te da koy fay, bu ko fayul du ne ci jàmm, dinañ ko tëj. Di daw di làqatu, ndekete dat ba mu leen jox dat baa jege si, yoratu ko, yoru ko.
Maa ngi dégg loolu.
Jabaram jaay terrain am jox ko, nelawatul, lekkatul, jëkkër ji di dem di làqatu fenn. Bu ko woowee téléphone mu fay téléphone am.
Maa ngi dégg loolu.
Bu demee ba jot ko, bu waxee ak moom mu daan ne ko carrément maa fayoon sama téléphone ndax dama doon bañ nga jot ma, wala mu woowee ko beneen numéro, damaa àbb téléphone sax woola, damaa làqatu parce que damay bañ ñu kii ma, kenn ñëw fa. Mu ne jabar ji ni ko déedéet, pourtant fii kenn ñëw fi. Mu ne ko ah baax na kon. Mu jabar ji ni ko ñëwal, jaay naa sama terrain, ñëwal. Mu jaay terrain bi jox ko, mu dem joxe ji ko premier cadeau.
Yaa ngi dégg googu baadoo la. Man Rama sama benn
Jëkkër jabar ji dafa toog ba ci yàgg rek statut yi daw, rumeur bi.
kooku day dee mbaa mu crise.
Mbokkam moo xam ne newul fii sax ci dëkk bi moo capturé affaire yi, envoyé ko jabar ji, ni ko an sa jëkkër?
Mu bàyyi capturé tamit.
Mu ne ko mi ngi fi. Lan la lu xew mbaa jàmm? Mu ne ko dama lay laaj rek, sa jëkkër waxtaan naa ak yow? Mu ne ko déedéet. Lan la? Sànq rek la fi jóge dem. Mu ne ko ñëwagul. Mu ne ko déedéet. Ba guddi mu woowaat ko, ñëwagul. Mu ne ko déedéet.
Ba bër set mu woo jëkkër ji jotu ko. Mu woo ko ni ko yow da ngaa xam ci sama jëkkër dara lan la, dafa dugg gaal yi dem wala lan, wala dañ ko jàpp wala lan, parce que démb la fi jóge te ba tey ñëwagul. Ma nga dem na lune de miel ak jabaram. Ndaw si doog ko rendre compte mbokk jabaram ku ne ca Europe.
Yaa ngi dégg loolu.
Terrain ba mu jaay moom la joxee premier cadeau, moom la demee
Lune de miel.
Lune de miel noosi.
Waaw, loolu baa doola da koo gën a wee, da koo gën a
waa baadoola ndax dafa gën a weesu loolu. Imagine loolu. Te bari na jeeg joo xamante ni si ñu ngi koy dund ci seen biir kër yi, bari na jeeg joo xam tekki nañu seeni takkaay jaay ko ndax seen jëkkër.
Rama, jeeg ju bari ngi ci biir kër yi ànd ak laago. Jëlee ko ci accident.
Wallahi.
Wala ñu jëlee ko ci seen liggéeyukaay, ñu fay leen assurance, seeni borom kër jël ko takkee ji ko jabar.
Dëgg la.
Aka mu fee bari.
Du fi jeex.
Man gis naa ko def choc. Choc bu metti.
Ndeysaan.
Jëkkëram ne ca soog ba di ngër ngëri, di ca faj, di sonn, def lépp ne ca. Ndakate jàppalewu ko ci soog bi te yàlla tax. Ndakate dimbaliwu ko te yàlla tax. Ndakate intérêt am lay xool, ma ngay xool assurance ak di ko topp ak di ko lijjanti ba xam ñaata lañ war a fay jabar ci pour mu mën caa noos. Ay wax laa lay wax de.
Ba mu demee ba jot ko daal di koy takkee
ba mu demee ne ca jabar ji moom it gore lool. Xam nga jigéen ñi dafa bëri ñu gore. Ba assurance ba ñëwee ñu ne ko tegg ci loxob jabaram. Mu ànd ak jabar ji jëli ko, jabar ji woo ndeyam. Ñi ko yaay, mu ne ko ah, mu ne ko jot naa ci sama xaalisu assurance bi may fajoo, wax ko baayam. Ñu ne ko loo ci nar, mu ne leen xanaa jox ko sama borom kër. Ndax sonn ngeen ci lool. Sama yaay yow nekk nga ak man hôpital 2 at yàlla. Waaye sama borom kër bi sonn na ci yaayam ak papaam, nangul ko ko ni ko ñooy sa kilifa, jox ko ko. Ñu jox ko ko, mais taxut it moom mu wér. Taxul moom mu wér ci feebar bi. Ndax dese na ay séquelles. Ndax accident du gaaw a bàyyi. Tarama assurance pour xaalis boo xamante ne la danga koy gàdd pour lu la dal à cas où nga dem faju ji ci. Jëkkër ja jël xaalis ba di ko ñuuxu, di naxtaan ak moom, di naxtaan ak moom. Jabar ji, jëkkër ji ni ko jënd ci ay takkaay, ndax takkaay dencukaayu xaalis la. Jabar ji jënd teg. Boroom këram di ko naxtaan, jabar ji ni ko jëlal xaalis bi nga denc ko. Lu war ci man nga def ko, ndax gis naa ne nga sonne ca sama feebar ba. Jëkkër ji jël xaalis bi takka ji ko jabar ba pare abandonné ko moom. Ne ko dangaa dammatoo ba mokk, wératoo. Mënatuma nekk ak yow ndax am nga sekel bu ne ci yow boo xamante ne day xeeñ te bu guddee daf may déranger. Moo tax dem féete jéeg ñaareel ba bàyyi jabar ja. Jabar ja da koy misère, di ko misère, boole kook jàngoroom, boole kook accident wam, boole kook di faju, ba dafa mujj dem ba bu wàccoo deret lay nekk ndax naqar.
Way sama ndey.
Ba dafa mujj faatu. Xanaa baadoo la.
Weesuwul foofu.
Foofu la mën a yem.
Foofu la mën a yem. Te amoon nañu ak njaboot.
Amoon nañ ak njaboot. Te li may wax dëgg la, réalité la, du lu ñu fabriqué. Te ku ma jege la. Amoon nañ ak njaboot. Mu ànd ak jabaram jooju. Nekk ak jabar ji. Kee naqaral na ko ba kee génn àddina faatu. Te pourtant jour ba mu takkee jabar ja, bi jour ba mu takkee ñaareel aaw bi dafa boole la ko neex ak la ko naqari. Sañ sa.